Président de la République, rue Président Colobane, Alexandre rue Jean Jaurès, rue Félix Faure, Victor Hugo, rue Président de la République, palais de la République, résidence du président de la République, nga xam mooy demeure historique située dans le quartier Dakar Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Oui, sama de palais ba ko naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2000 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat ñu xaar ba am kii woote bëgg jot président de la République ko la doon fa la. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Si maa ngi lay siyaare kay.
Ñu ngi delloo siyaar, joxal tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Man lay laaju Malick Ka.
Alaaji Malick Ka.
Hey kam président des éleveurs du Sénégal.
Ah, di wootee fan?
Di woote fii ci Daara Jolof.
Alaaji Malick, lu waral sa woote ci biir palais bi?
Mun naa am njiitu réewum ka, président de la République du Sénégal.
Dafa génn léegi nii.
Ah, dafa génn.
Waaw.
Ana Mare?
Marème it dafa génn léegi.
Fekk ana Pape Samba Ka, mun naa ko yóbbante ci moom wala ma jox la ko?
De moom it dafa occupé tuuti nii.
Kon bàyyil ma wax la ko rek kay, bu ñëwee nga waxal ma ko.
Te wax ma ko bu ñëwee jottali ko.
Ne ko gannaaw bi nga xamante ni pandémie bi mu duggee Sénégal ba léegi. Ah, ñu ngi wax lépp waaye waxuñ li nga xamante ni mooy càmm gi. Xanaa xamoon ni càmm gi daf xaw sooke.
Lu ko sooke?
Ah, kar yi kam noonu li nga xamante ne moom lañ daan dundale. Pandémie kaalis amatut. Pour ñu am lu ñu jiwoo sax ba kar yi mun ba ñu bay ba di ko góob di ko dekk ba kar yi mun cee dund sax, loolu dafa am jafe-jafe.
Ah bon?
Eey kam noonu. Loolu dafa am jafe-jafe de.
Te est-ce que jaaduwul tamit xar yi nag nu defar leen, dibi leen wala nu misui leen?
Ii saa waay, li ngay wax.
Comme dibi woon nañ fi ay phacochère la xaw ma.
Yow mii li ngay wax, est-ce que yaa ngi ànd ak sa xalaat?
Ah waaw, comme kat gars yi.
Déedéet, déedéet, su fekkee noonu su tey nga xalaat, ah, suba da nga war a tabaski di ci tabaski kay moo gën a am farata.
Ah.
Eh.
Ah waaw, wax nga dëgg.
Ah, nga bëgg kar yi nga xamante ne moom ngay denc pour tabaski ko suba ak jàmm kam noonu. Ndax bëgg ñu jël ko misi wi ko tey. Ay dibiteer ko tey. Yow mi sa xalaat gàtt na de.
Ah.
Yow lan ngay def ci biir palais bi?
Déet, dara, damay laaj.
Déet, naka la ñu mun a jël koo xamante ni du xalaat?
Déet, damay laaj.
Xam-xamam bariwut kay noonu nga jël ko teg ci biir palais.
Maa ngi jéggalu, maa ngi
Du toll ni palais présidentiel ngi xamante ni à 1902 kal lan ko kii yoon.
Ah. Mi jéggalu, mi jéggalu.
Ah, am na yoo xamante ni kel mu ko war a xalaat.
Maa ngi jéggalu. Léegi yow bu président ñëwee ma ne ko lan?
Bu président ñëwee ne ko. Ah, na xoolaat càmm gi. Waaw, jox ñu ay doole ak ay moyens yoo xamante ne ni bu tabaski jotee duñu mën a am benn problème. Kar yi di mun a jur. Ñuy mën a am lu xont. Bu ko defee kar yi dinañ mën a jur baax a baax.
Ah, tabaski di ngeen wàññi xar yi.
Tabaski moom kay su fekkee jiwu am na. Su fekkee xont am na. Ah, tabaski kay bu duñ jéggaani feneen di ko jëli feneen.
Acca kon wuy ma.
Eey.
Bu président ñëwee dina ko jot ak jàmm.
Waaw, nuyul ma Marème kay noonu.
Dina ko dégg.
Ne ko giñ naa ma invité ci palais bi kay.
Ayca Votre correspondant ne peut être joint pour le moment, veuillez appeler ultérieurement.
Yo kay.
Gasi.
Jërëjëf.